Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Wax waa gis nañ ne waa apa balaa ñuy commencé, abonné leen ba pare. Waa gis nañ ne Coumba mu ndaw moom daanaka instant bi nii lu mu doon bandi bandi lu yëpp, lu mu doon bandi bandi yëpp, ndeke ragal la. Moom rey na nit demee, mooy loolu, nekkut loo xam ne mooy loolu quoi, da ko tiim nii rey ko. Waaw, boo gisee réaction ci bi mu gisee ministre bi di rey Sangaré sax, ministre bi Sangaré di rey Anta, dafa tiit, dafa tiit, dafa tiit torop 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 torop. Beneen épisode bi sax dugal nañ ko, mais xam nañ nu mujjee, mais dañuy bàyyi après ngeen seetaanal ko seen bopp quoi. Moo tax bëgguñ si waxagum léegi nii, dañu bëgg a xaar après ngeen seetaanal ko seen bopp quoi. Mooy épisode beneen bi muy tegu si bii nii, xam naa nañ ko dugal suba, nañ ko dugal quoi, suba nañ ko dugal. Waaw, yéen a ma gën a xam, abonné leen rek, gën a yokk page bi doole, yaa ma gën a xam. Waaw, gis naa gars yi di wax nag, gars yi di kaas quoi, pour lan may kii vidéo yi, mais vidéo yi boo ko bàyyee si biir kii bi, dama doon koy dugalal nii rek 2 jours, 3 jours après quoi, ma dindiwaat ko. Waaw, yéen a ma gën a xam. Bu ngeen ko seetaanee ba pare rek, garaawatul quoi, su ma neexee ma dindi ko quoi, après dugalal leen ay yeneen épisode yu bees, yéen a ma gën a xam. Waaw, gën leen di abonné rek quoi. Bagage yi moom moo ngi fi quoi, après mooy loolu. Waaw, épisode bi dugg rek naa leen ko jam incha Allah. Waaw, yéen a ma gën a xam. Waaw, comme mu ndaw nag, gis nañ ne tiit na torop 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 torop, te fu mujjee mu jam rafetul de. Épisode moo ñu ak man quoi, mais suba naa leen ko dugalal. Mu jam daal, xam naa ne rafetul quoi, mujjee daal naayisul dara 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 bilaay. Moo tax looy def rek mooy loolu quoi, nañ nekk lu baax affaire yooyu noonu. Anta gis nañ am na benn épisode bu ñu defoon analyse, waxoon nañ leen ne Anta nu muy mujjee du rafet, du baax waa, ndax nit ki moom boo nekkee si lu bon moom mooy loolu, sa mujjantel moom du rafet quoi.